Sa Thiès Reug Reug, foofu laay duggee foofu, ndax foofu émission baa ngi waaj jeex. Sa Thiès Reug Reug, coow li bari lool, ñi naan Sa Thiès a dàq bëre, ñi naan Reug Reug a ëpp doole, ñi naan kii a dàq compétir ci Sa Thiès Reug Reug.
Waaw, combat bi dañuy noonu rek toog déglu xool kañ la. Waaw, l'essentiel daal sori na soriwul, Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, Yàlla may ci ndam.
Mais saa daa mel ni combat bu gën a ëpp coow yaa ngi koy soog a bëre de sa carrière.
Déedéet.
Ban combat ko ëpp coow?
Moo ëpp coow. Sama combat Zarko enjeu la, sama combat Bari Ndiaye enjeu la. Moom mooy doogay bëre combat boobu coow ci làmbam, mais man c'est non, non, c'est pas première fois. Waaw. Man bëri di man bëri naa, ça dépend. Amitié sa fees bokk naa ci ñi ko feesal. Waaw, comme moom nag mënagul feesal arène nationale, kon moom bokkuñu moom, franchement parler.
Mais combat bi bari coow lool, Sa Thiès Reug Reug bari coow, bari démentir, commentaire yi bari, gis-gis yi bari, entraîneur li nga naan làmb saa bu amee coach yi day bari.
Su ma bëriwutoo woon ak moom, mun naa bëri keneen te dina am coow, mais moom bu bëriwut ak man, su bëri woon ak keneen, coow du ko yomb. Waaw, mais nag sant Yàlla. Waaw, taxaw na, maa ngi sama ruk, ñi waaj a commencé, ndax ama dañoo nekkoon ci combat ak Gris Bordeaux bi. Waaw, am naa nag si moom, dinaa jublu ci moom, waaw.
Kon yaa ngi doog a jublu ci Reug Reug.
Waaw, dinaa jublu ci moom.
Est-ce que jubluwoo ci bu yàgg?
Non, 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 Yàlla xam ne talu ma ko sax boobu, maa ngi tal combat Balla bi, wax naa leen ko, waxati leen ko. Man làmb lu mu rëy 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 rëy, du ma ko yenu te tollu ma fii, barke Alxuraan. Li ma war a def rek laay def, waaw. La ca des na bàyyi ko ci loxo Yàlla suñu borom, waaw.
Saa jóge ci Moussa Ndoye, ñëpp ne saa ci biir Moussa Ndoye bëri na erreur, ndax saa dafay yàkkamti trop. Gis nañ Moussa Ndoye këf bi mu la këf, nga war a bëree Reug Reug, mu nekk combat boo xam te ni combat capital la ci Sa Thiès.
Waaw, mais erreur amu ci, ndax Moussa Ndoye man jëliwu ma ko sax, moo ma jël si, xaaruma, parce que Moussa Ndoye man maa jàpp ni il faut mu may ko tànk ndax moom ñëw. Xam nga Moussa Ndoye moo gën a gaaw Reug Reug junni yoon, bokkuñu sax bëri. Waaw, Moussa Ndoye mën na bëre, yor na caay-caay te dafa yor doole pur et dur, waaw, kon bokkuñu.
Moussa Ndoye Reug Reug, nga yaakaar ne ku dàq bëri?
Wax dëgg Yàlla, bëri Moussa Ndoye moo gën a métti. Waaw, parce que Moussa Ndoye du taxaw. Moussa Ndoye boo xoolee, nan lañ koy waxee, damier am na benn kii boo xamante ni moom mooy kii bi, mooy daam bi ah.
Mooy daam bi.
Waaw, xam nga daam bu pièce mën na tegle di dem. Moussa Ndoye pièce la moom, boo koy kax, boo ko kax, boo xoolee ci bëreem. Waaw, ci non ba nga xam ko ñàkk ko xam sax. Moussa Ndoye day bëri lii, nga jóge fi mu bëri lii, nga jóge fi di bëri lii, déedéet. Mais Reug Reug day benn benn.
Benn benn.
Waaw, bokkuñ.
Sa Thiès nag ci biir Reug Reug bu benn benn lay.
Sa Thiès day bolok. Moom bolok la yor, waaw.
bolok Sa Thiès day Reug Reug benn lay def, yow bolok.
Waaw, xam nga bolok moom mënoo ko téye wandoo. Dëgg Yàlla, da nga ci xam loo ci def. Waaw, man moom saa yi ma daanoo yaa daan sa bopp ngay dégg. Waaw.
Est-ce que xalaat nañ Sa Thiès ñëw teey contre Reug Reug?
Encore daal li ma war a def ak laay def ci kàttanu Yàlla. Waaw, xam naa ni peut-être buñ ci yegg ak jàmm daal, bu soobee Yàlla, sama bëgg-bëgg ak sama gis-gis.
Ñaata?
Ak li ma yéene sama bopp. Yàlla baax na daal.
Xaadim Njaay de, yaakaar naa ne teg na làmb ji fu wóor. Nee na bis boo daanee Reug Reug moom mu lekk xaj, te ba léegi daa insisté foofu.
Waaw, duma moom laay wax rek, suñu sëriñu sëriñ buñ ci amee turandooram bu wax erreur ci làmb duñ ko topp. Waaw, bu doon beneen tur la nag mu am leneen lu ma ci wax.
Waaye li mu doon Xaadim ba tax.
Xaadim moom awma lu ma ciy teg, wax dëgg Yàlla, ndax Xaadim moom tur bi sell na trop. Moom laa waxoon naa ko nag aussi, bëgguma ci nekk di ba pare di tontante mag booru ma magam jëmm la. Waaw, encore daal maa ngi remercier Lirou Diane bu baax a baax a baax.
Ndax moo lay tontu?
Non, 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 du cadre tontul. Gis nga mbër, boo amee ay mag ñi taxaw, ñi lay taxaw, xam nga lan mooy njëriñ ak njëriñu nit ki mooy nga jël ko di ko digal mu entraîné ji, nga jël ko di ko digal ni muy fexe ba gañ a làmbam. Soo amee say nit yu baax nga yóbbu ko, soo gisee lu baax nga dugal ko ci. Man Lirou Diane opportunité boobu la ma ameel. Waaw, pas ay toog ci ay média rek di wax, déedéet. Waaw, moo tax ma ne man maa ngi koy remercier, waxuma ko nag ngir ay gaaruwaale wala yooyu, déedéet. Waaw, ni ku baax la, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, parce que tamit ku sonn ci géejawaay la. Ku ñu waxal lu ñaaw mu tontu, lu ñu xew la mu ñëw.
Waaw, di ñaanal Fils de Balla aussi tamit, Yàlla may ko ndam. Di ñaanal aussi tamit sama trondoor sa Sadio 50, Yàlla may ko ndam. Di ñaanal Ali Samb, sama xarit, sama doom day, Yàlla ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Waaw, di wax ni daal loolu daal laa xam ni sama jour làmb ak sama papa.
Dina la manqué.
Waaw, ñoom ñoo ma ndara manqué. Waaw.
Saa mu ngeen bu dongo li ba nekk ci biir géew, gersu ne gees ak ni nga mel ak sa papa, xool gauche gisoo sa papa, loolu lan lay def saa?
Waaw, man mooy li may wax rek, chaque fois dama doon wax ni war naa mën a toog bëre. Yàlla mën na def ma xëy man du ma bëre, bàyyi fi sama papa. Yàlla mën na def sama papa dem ba ma fi. Su boobaa lan laay def? Kon suur naa li ñëwagul. Waaw, kon nag lu ci des ak mooy damay sabablu. Ale nag damaa xam ni li ma ko ameel fayagu ma ko. Waaw, te ci kàttan Yàlla naa ko fay. Yàlla, waaw, maa ngi ñaan Yàlla rek Yàlla dimbale ma ba ma mën a dugal ko, mën cee dugal ay famille aussi, njaboot gi mu fi bàyyi, ndax dafa am njaboot gu sew aussi, waaw.
Mais saa li ma gën a jaaxal mooy saa mu ngemb woon ba jàkkaarloog papaam ci biir géew boobu, saa lan la sa papa daan dénk?
Mbaa bii paase ñëwul, bii paase mi ngi tëdd fu mu tëdd. Yàlla xam na ko, ay jooy la mujj taxaw, ma ne ko déedéet. Ci laa jël ndox sëlëm ko, may ko ndox mu naan, bàyyi ma lekk pare. Xam nga, mu ñaanal ma, ma ñaan ma, ñu ñaanal ma, ma ñaanal ko man it, ndax bu doon sama sago heure may bëre rek dinaa gis sama papa.
Boobu moom lan la ñaanal?
Dafa na ma Yàlla na la Yàlla may ndam, te boo ci jugee combat boo bëreeti Yàlla na la ci Yàlla may ndam, te boo ci jugee lépp li nga xamante ni bëggoon nga ko sa avenir di nga ko am.
Yow nga ñaanal ko lan?
Waaw, man ma ñaanal ko mu jug, ndax bu doon sama sago chaque année dinaa ko yóbbu màkk, dinaa ko dugal ci kër gu rafet, dinaa ko jox oto bu rafet, dinaa dëkk ak moom. Xam nga sama papa moom sama xarit la, dañ daan waxtaan ba ci feebaram bii, yenn saa bu bañee lekk sax su ma ñëwee dana lekk.
Mais dama gis ba sa papa di tàggatoo mu def ak yow mbir mu doy waar loo xam te ni du image moo ko xam du dara, mais sa loxo ak loxoom mu boole ko, loolu saa ban signification la def ci yow?
Waaw, loolu nag dëgg Yàlla du lenn loo xamante ni dama ci wax. Waaw, mooy jour boobu moom ci laa xaw a ñaaw njort sax sama diggante ak moom, franchement parler, ndax daf ma woo ma ñëw, munu ma kaay ma ñëw, munu ma filmer ma filmer bu gàtt, ma filmer ko filmer bu gàtt, ma ne ko lii pour lan la? Munu ma image bi nag moo dina ko denc, ndax mun naa nekk sa dernier image ci man. Ma ne ko non, waaye li ngay wax. Mu jox ma sa loxo, ma jox sama, mënu ma photo ko, ma photo ko. Mënu ma na nga ko def seen photo pour kii yooyu profil, parce que moom déggul wolof. Waaw, baax na, mu téye sama bopp, ñaanal ma, jël ndox ñaanal ma, diw ko sama yaram bi yëpp. Mënu ma lépp baalunte ak man ak affaire yooyu, waxtaan ak man, ma ne bu doon sama sago li ma la wax nag ma ko defal si bu ma dëddoo. Xam nga, ma ne ko man waxi dëddu moom du ko mënu ma ne damaa ma wax nga déglu ma rek, parce que tamit ku dul dem am jot Yàlla sàkk ko, nga Yàlla baax na. À la suite ñaanal na ma daal, wax dëgg Yàlla, ak li sama ginnaaw lépp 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 lépp. Te wax dëgg Yàlla am na ñaan goo xamante ni peut-être après fii ak diir yi gàtt rek dinaa la wan woon ni ñaan gi ma xamante ni moom la ma ñaanal. Te loolu noonu tey jii ba mu demee ci ginnaaw Gaston dafa uniquement ci combat bi dafa ñëw ne ma lii ak léegi lii. Kon dama seetlu remarqué moom li ma doon wax maa ngi koy commencé gis ci affaire ginnaawam. Waaw, li ma wax boobu Gaston fekkewu ko de, mais ba Gaston woowee na ma lii ak lii ak lii, sama papa laa njëkk xalaat li ma waxoon. Waaw, di gërëm baax a baax a baax Gaston, di ko ñaanal aussi tamit Yàlla suñu borom defal ko tawféex, moom doomam makan ak encadrement bi ko saf yëpp li ñu sumb aussi Yàlla may leen ci ndam ba saison déwén bi di ñëwaat aussi Yàlla defal leen ñu dàq ci seen saison yi, mbër yëpp bëri nag aussi, waaw.
Ak tam xarit bi nii ñi xam ne dañ ciy ñaanal waaye ñi dawal tey bi nga toogee lekk cere ba pare toog war leen a ñaanal.
Waaw, man na ko dëgg Yàlla démb lekkuma cere. Man xam nga guddi gi moom ma lekkee cere sama may sonal. Cere moom ndékki laa koy tal, te boo xoolee fu mu toll damaa naajee nii, dama bëgg a bàyyi ba ci kanam. Waaw, ay 18 heures su ma ci ñemee nag doo ko daw doxantu waal nank ba affaire yi dig, waaw.
Gars yi ne da nga tàmm entraînement tam nga entraîné.
Waaw, entraînement yi moom lundi la ñu war a commencé, incha Allah lundi la ñu war a commencé, amuñu temps bu ñuy perte. Waaw, mi man di Balla lépp ay ko fi lépp daal def naa ñu war nañ ko teg ci yoo xamante ne fa la war a tegu.
Kon saa looy tàggatoo sa kàddu gu mujj?
Di santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di gërëm Sadio nee na Fall, di gërëm sama benn xarit bu baax bu tudd Mbaye Touré, di ko remercier bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla suñu borom, di ko wax ne ko namm nañ ko. Waaw, Mbaye, namm nan la, namm naa la, te xam naa ni ñi la war a namm ñëpp namm nan la. Yàlla nga dellu si suñu loxo ci barke Alxuraan. Ba ca des nag mooy Yàlla na Yàlla defal jàmm. Di gërëm Moussa Fall, Andaw, Papa Mamba, xam nga, di remercier waa Casamance gi yëpp, di ñaanal sama yaay, Yàlla bàyyi ko fekk yaay ñëpp ak mboolem jullit. Waaw, di ñaanal sama sëriñ Cheikh Abdou Karim, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Waaw, màggal gii ñu jëmaat, ñaan Yàlla kenn bañ a manqué, ñëpp teg ci yoon bu wóor. Waaw, ñu dem ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Waaw, kenn bañ a looru, kenn bañ a xoosu, kenn bañ a accident. Waaw, ci barke Alxuraan, ci barke Serigne Touba, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, màggalum jàmm, dellu si ak jàmm. Yàlla bàyyi ñu fi ñu koy fekk ay ati at. Gàmm gi it noonu. Waaw, bu ñëwee it ñu dem, gañ bañ a gaañ, kenn bañ a xoosu, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Sénégal, Yàlla na fi jàmm yàgg. Waaw, ñu ñëpp benn lañu. Waaw, fi amul xiiroo, amul ŋaayoo.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen ko, Saliou la woon. Émission bi yàgg nañ koo bëgg sax ak moom, mais yaakaar naa ne tey la ko sunu borom dogal. Mu nekk nit koo xam te ni mbër mu dal la, mbër moo xam te ni mbër mu xam li muy wax la, mbër moo xam te ni naam jomam ak fullaam ak faydaam bokk na tey li ko indil ci làmb, muy njàmbaaram. Kon dañ koy bëggee bu baax, di ko sant, di ko gërëm, ne ko combat bi mu jëf ci nag mooy loolu, sunu waay la, ñoo far mun ak moom. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi.